Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi samil alim mina seytaani allahini rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azimi. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayyidina wa maulana wa nabiyuna Muhammadin imaamillahi al mahdi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar mbokk jullit yépp, di leen baalu àq te di ñaan ñu baal ñu àq bu baax, di ñaan Yàlla mi am njéggal ak sutura, yal na nu Yàlla jéggal baaxu bàyyi laay woon mooy maam Seydi alayhima salaamullahi. Waaw, tey nag bunta bu njëkk bi moom la ñuy dugalaat muy Yusuf, ndax dugaloon nañu ko vidéo yu njëkk yi, waaye dafa bokkoon ci yin dindi woon, ndax dañu ko dindiloo woon. Yusuf nag figure bu yéeme la, bu gaaw. Ramlu bi nag ku ko xamul, moom la Yàlla joxoon yonent Yàlla Idris alayhi salaam, muy lu wér loo xam ni amul làmbatu. Xam-xamu tomba la, secret alxuraan la, waaye xam-xamu biddéew la. Kon boole na lépp te matal na. Mag ñu wax nañ ne ku ko xam piir ramli danan la jaawale ak wàlliyu, ngir lan? Xam-xam bu wér ak wax ju dul deñ. La lay dimbali nag mooy ay saraxam ak ay ñaanam, waaye lu mu génn moom du den ci kàttanu Yàlla. Bunte bu njëkk bi nag mooy numéro 1. Moom bu taxawee fii dafay wax ci wàllu dundu nit ki, baytil xayaat wa jasadu wa ruux. Kon fii dafa juré, dafa waat ne kii dana nekk nit ku am bayre, nit ku nit ñi bëgg lay doon, góor ak jigéen. Waaye nag dafay bari ay wor, mais dina am nag noon bu koy bañ, bu koy sonal. Bu dee góor la, noon bi jigéen lay doon, bu dee jigéen, noon bi góor lay doon. Bu taxee fi nag mu ni aji seet di nit ku am sens la, ku Yàllay defal kaaraange la, waaye ku nuy muccal la incha allah. Waaye nag nay maytu toujours pexey jigéen. Moom loolu lay misaal ci bunt bi. La muy wax nag bari na. Mu ni dana laaj fii ay mbiri boppam, ay daraja ak cofeel ci diggante góor ak jigéen, ak yëkkati ko ci wàllum njaay. Moom lay wax fii, lu muy wax bari na. Fii nag alal juy yàqu lay wax, joo xam ne misaal li mooy dana dégg ak lakk wala ak sàcc. Moom fii bu ñëwee fii nag dafay wax ne mu ngi ci danger, moom aji seet ji, ndax ñu ngi koy fexeel ci ak njibar, ci yàpp wala gura. Loolu lay misaal fii. Bu ñëwee fii nag fitna bu nekk ci waajur yi lay wax, ay xuloo. Bu ñëwee fii dana wax jigéen ju jaasir wala ëmb bu yàqu. Bu ñëwee fii nag dana wax feebar, feebaru seytaane wala njibar. Fii nag dana wax lal bu yàqu, muy sëy bu am ay jafe-jafe. Bu ñëwee fii nag danger lay wax ci aji seet ji ak tawat guy feeñ ci aw yaramam, tawatu seytaane. Mun fii nag dafa danger trop. Fii nag dana wax aw yoon wu koy bett, yoonu gaaw. Mu ne waaye nag yoon wa baaxul. Misaal ma mooy dana dajeek jigéen ju xees wi génn, moom lay njëkk a dajeel, dafay gàtt ba pare am yaram. Fii nag mu ne na def ndànk ci diggante ak kilifa yi muy jëflanteel, ndax mën na ci am déception wala ay wor. Fii dana wax ne dara baaxul, mooy wàlluk yaakaaram. Fii dana wax ba tey ñu ngi koy fexeel fexe mu màgg, kon na ut ay ñaan te mu génnee sarax bu am doole. Fii day wax aajo ju jafe, koo xam ne aajoom dafay jafe lool pour mu faju. Waaw, li muy wax nag bari na, mais mën maay tënk seet bi rek ndax temps bi duñu ko may. Kii dana wax ay dëkkandoo yuy xuloo ak ay gan yu ñëw ànd ak ndawal buur.
Bu taxawee fii moom seet gi yàqu na. Waaw, am na nag ñu koy indi fii di ko seet, mais nag fii moom bu tool du fi taxaw. Bu ñëwee fii nag dafay wax ne dana am réussite, dana am mbégte ci ak ndawam ak ci ak magam, waaye bu yàkkamtee nag dafay échec. Ak njibar tamit gu ñu suul ci buntu kër, ndax fii li muy misaale ci kër mooy buntu kër ga, kon am na njibar gu ñu fa suul. Waaw, loolu lay wax fii, ñu tënk ko rek ni loolu mooy nag buntu Yuusuf. Waaw, incha allahu loolu lañ leen indiloon. Yal na Yàlla barkeel ko te nangu ko. Di wax nag képp koo xam ne rek aajo nga seet bi, nga woñu ci numéro boobu. Ñi nga xam ne nag dañu may woo ci WhatsApp bi di ko bëgg a jàng foofu pour mu gaaw, mën na nekk nag, waaye foofu moom da ngay fay. Waaw, da ngay fay de. Incha allahu. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayidina wa maulana wa wasilatina ilayka Muhammadun nabiyun aswadi wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akrimni bi jaahihi siraaju kulli aswadi.